Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki ginnaaw gaynde Sénégal yi bu ñu déggee li nga xam ne nag moom moo di daal CHAN atum 2023. Xam ngeen ni itam ci la jamono ñu ngi leen di xaar ci aéroport international Blaise Diagne. Tey jile ñu nar a ñëw fii ci réew bu Sénégal. Suñu ay ndaw ñu nga fa. Mamadou Ndiaye daañ jokkoo ak moom, mu wax ñu rek ndax vol bi egsi na am déet. Moom Mamadou ngeen di gis noonu, daañ jokkoo ak moom léegi léegi lay doon. Daañu waxtaanee beneen ab xew-xew boo xamante ni mi ngi am ci la jamono, bokk na ci meeting bu Benno Bokk Yaakaar ca diwaan bu Pikine. Nees tuut mbir mi daal di tas, ndax itam ay sànnante xeer yoo xamante ni ñu ngi ko nemmeekoo ci ñooñ yu Mamadou Gueye di maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ak itam Abdou Karim Sall di maire bu Mbao. Lu ni mel ma ngay am fa nga xam ne nag moom moo di ca terrain CFA diwaan bu Pikine. Habib Faye ak Abdoulaye Paté Anne def nañu itam aw gëstu bu yaa ci wàll wi. Diwaan bu sell wa di Touba Mbacké, foofee jàppale ne itam lépp lu soxal ñi nga xam ne nag moom moo di dalo gi université Cheikh Ahmadoul Khadim nag, ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine 6 fan ci weeru février, daañu amal lu ni mel. Moo xam technicien wala bokk ñenn ci ay autorité religieuse nag, ña ngay waajal bu baax a baax lu ni mel. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, xibaar yi ñu door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon. Dañuy dem ci aéroport international Blaise Diagne, ñu fekki fa Mamadou Ndiaye. Waxoon naa leen ko, ñu ngi tertu gaynde yi Sénégal yi ginnaaw itam bi ñu jëlee li nga xam ne moom moo di ndam li CHAN atum 2023 seen diggante ak Algérie. Mu mel ni itam, Mamadou, lépp lu ñeel dikkum ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi ci la jamono teer seeguñu ci réew mi.
Voilà, jërëjëf Cheikh Diop. Comme ni ko waxee, ñu ngi fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ba léegi Lions locaux yi yegsee guñu gannaaw seen victoire bu am solo bi ñu am démb devant Algérie, pays hôte. Ak gis nañ ñun ñëpp ndam li ni mu demee. Ñu ngi leen doon xaar vers 19h30, ba léegi yegsee guñu. Ñu ngi xamal que ni am na quelques retards ci seen vol bi. Xam naa fii ak ci kanam, ndaxte buñ fi jógee war nañu jubali fële ca palais de la République ngir président de la République dalal leen. Moom joñu Pape Thiaw mi nga xam ne mooy sélectionneur bu équipe nationale locale bi, nga xamante ni aussi ndam lu am solo di am na ko. Leneen li mooy gis nañ fi quelques supporters, mais surtout un dispositif sécuritaire bu am solo. Gis nañ fi waa gendarmerie def seen benn def seen maanaam teg ay dispositif sécuritaire bu am solo boo xamante ni bari nañ fi lool ngir mën a assurer sécurité bi. Mais surtout aussi même ñun presse bi sax dañ ñu teewandigun ci biti. En attendant, xam naa ci kanam ñuy joxe autorisation ñu mën a dugg ci biir ngir mën a xool atterrissage beeg ak naka la gaynde yi fas yéene yegsee fii ci Ndakaaru. Leneen lii toni mooy am na yenn supporters yi ñëwoon début bi, dañ leen dugaloon ci biir, mais léegi dañ leen génnee. Actuellement ñi ngi ci biti. Ñu mbirum sécurité bi ak waa gendarmerie bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne pour le moment amaguñu ndigal ngir ñu bàyyi leen ñu dugg ci biir. Quelques supporters la nag ñu bàyyeekoo fu ne fi mu ne nii ci yenn gox-goxaan yi. Joueurs yi ku ci ñëw ñu ngi génne wane ak effigie joueurs yi nga xamante ni ñoo jël CHAN bi di championnat d'Afrique bi doon am fële ci Algérie. Leneen ñi, ñeneen ñi ñi ngi waa fédération yi. Am na ci ñenn ñi nga xamante ni ñii di waa membre fédération, ñoom déjà ñi ngi ci.
Mamadou Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Mbir mi di amee fii ci aéroport bu Yoff, mu di aéroport Léopold Sédar Senghor. Foofee ngeen doon dégloo ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ndiaye. Jàpp leen ne gaynde yi ci aéroport Léopold Sédar Senghor la ñuy rek teer si. Gis ngeen askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo fa nekk ngir rek daal di leen di teertu. Mamadou yaa ngi koy wax ci lu jëm ci wàllu Fédération sénégalaise bu football. Xam ngeen ne moom maître Augustin Senghor moom moo ko daal di jiite. Ginnaaw itam gaynde Sénégal yi bi ñu jëlee li nga xam ne nag moom moo di ndam li, gis ngeen ko noonu muy rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Ay kàdduk maître Augustin Senghor lañ leen di digtal.
Ce qu'il faut retenir surtout, Je pense que.
Waaw, li ñuy war a jàpp rek mooy équipe nationale bu Sénégal mu ngi ci dynamique bu ñuy rafetlu, waaye liñ ci war a jàpp rek mooy liggéey biñ ci def tamit am nay résultat. Boobaak léegi nag ñu ngi ci formation bi, te yaakaar naa li ñu gis tey bokk na ci li ci bàyyeekoo. Waaw, loolu la gone yi wane démb seen digganteeg équipe Algérie bi nga xamante ne équipe bu baax la. Li ñu doon liggéey ay at a ngi, yaakaar naa commencé nañ gis li nga xamante ne moo ci bàyyeekoo ci ngeneen. Li ñu gis rek mooy Sénégal at yi yëpp ñu ngi wane seen bopp ci wàllu football ci àdduna bi. Gis ngeen CAN bi passé ñoo ko jël, beach soccer naka noonu, ak itam li nga xamante ne mooy CHAN bi nga xam daanaka toog nañ lu ëpp 10 at demuñu fa. Waaw, di jaajëfal équipe Algérie bi nga xamante ne démérité wuñu, waaye di wax rek ne léegi moom ñi xam yoon wi. Waaw, léegi catégorie bu nekk dañ ci am ay résultats yu ñuy rafetlu. Leneen liñ ci yokk rek di jaajëfal équipe Algérie, di jaajëfal tamit fédération bi, ndax amal nañu compétition bu mucc ayib. Seen public bi tamit ñëwoon nañ rek wuyu si ngir ñu am événement vraiment bu am solo.
De beaux stades, une belle ambiance. Féliciter le public algérien. Je pense que c'est rare d'aller dans.
Ibou Diouf moo tekki kàddu ko ki nga xam ne nag moom moo di maître Augustin Senghor. Ñu àddu ci leneen ginnaaw wàllu football mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci meeting wi nga xam ne itam Benno Bokk Yaakaar mi ngi ko doon amal ca diwaan bu Pikine nees tuut. Lu nu mel ñu daal di koy dàqandi, ndax itam gis ngeen ko noonu, ay xeer yoo xamante ni ñu ngi ko doon sànnante ñooñ yu Mamadou Gueye di maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ak itam Abdou Karim Sall di maire bu Mbao. Lu mu ci mënti doon itam, jàppale ne yenn ci ay leader itam sàkk woon nañ ak dal, bu ko defee itam ñu mën a wëyal mbir moomee nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal, mu di aw ndaje. Habib Faye, Abdoulaye Paté Anne ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Meeting bi ci ab coow la dooree diggante ñooñu Mamadou Gueye ak yu Abdou Karim Sall, muy maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ak bu Mbaaw, ku ci nekk di xëccoo ba sànnantey xeer jur ci lii. Ñi di waa COJER yi ñaawlu li ni mel bu baax.
Opposition yabuñu yab goo xam ne day ñëw muy waa Sonko keneen kenn yabuñu. Donc ñoom guerre de positionnement la et c'est inhérent aussi à la politique.
Pouvoir lañ nekk, nekkuñu opposition. Bu doon opposition la, kenn du xeex. Guerre de positionnement la diggante ay responsable, c'est interne, loolu mënul ñàkk ci pouvoir.
Rafetul, waru fee am. Xam nga fii réew mi jàmm rek moo fi war a am. Réewu diine la, l'islam mu ngi fii, suñu mbokku chrétien yaa ngi fi, te ñëpp a ngi fi, te jàmm rek la ñu bëgg.
Mamadou Gueye ay ñoñom bokkoon ca ña doon sànni xeer, mu ne lii jekkut te it jëmmeek njiitum réew mi leen soxal.
Li fi jot a xew, loolu ñëpp dañ koy ñaawlu, parce que tey du bisu kenn. Président la ñuy wane. Amul benn jëmm bu war a yëg boppam ba tax muy xañ bis bi askan bi. Bisu askan bi la, askan bi moo war a taxaw ne président Macky Sall la ñu bëgg.
Benno Bokk Yaakaar taxaw ne amuñu beneen candidat gudul njiitum réew mi Macky Sall, te it lii jàmm ci réew mi ñoom des nañu koy bay.
Président Macky Sall, Pikine jeunesse bi delloowaat nañ ko confiance bi nga xamante ne joxoon nañ ko en 2012. Te mon frère, jeunesse sénégalaise bi kenn mënu leen, mooy kenn mënatu leen nax ci lenn. Dëgg la, woote bi neex na lool, mais boo gisee lii du ay caaxaan.
Absolument, il appartiendra aux institutions habilitées de se prononcer sur la question. Mais ce qui est sûr, c'est que la candidature du président de la République aujourd'hui constitue une demande sociale.
Dëkk bu amul république du doon dëkk bu nga xam ne mun naa dox, du doon dëkk bu nga xam ne mun nañ koo naw. Kon boog lu politicien nekk opposant war naa mun a respecter la république.
Benno Bokk Yaakaar taxawalaat beneen ci meeting ngir wane njàppandalam ci ñetteeli candidat bu njiitum réew mi Macky Sall, ñoom ñu tuddee ko ñaareeli quinquennat. Leader politique yi fare ca APR ak ca Benno Bokk Yaakaar ñëpp teewee nañu ko.
Njiit bu réew bu Sénégal Habib Faye, xam nga ne ni kii démb ma nga woon ca xew-xew wa nga xam ne itam ñu ngi doon jot lu toll ci 1200 ci ay nag yoo xamante ni lépp lu ñeel itam wàllu meew fii ci réew bu Sénégal. Li ko gën a waral bokk na ci gën koo ñoŋal itam bokk na ci membre bu Association nationale pour l'intensification de la production laitière. Ñoom itam am mbégte képp dong la ñu am, ndax itam bokk na ci lépp loo xamante ni soxal na wàllu meew ñu gën koo jëmal ci réew bu Sénégal. Ay kàddu njiit bu réew mi lañ leen di digtal ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Afin de porter le nombre de sujets importés de 1200 à 2500 par an et porter la subvention de 30 à 50%. Nous aurons 2500 génisses gestantes pour lesquelles l'État paiera les 50% de la valeur. Et c'est extrêmement important de moderniser ce secteur de l'élevage. Et l'atteinte de l'objectif d'autosuffisance en lait reste tributaire d'une bonne organisation des acteurs, d'une alimentation de qualité du cheptel. Autosuffisance bi ñuy taxawal tey, muy fexe di béy dunde waaye di sàmm di dunde, fexe di wàññi li ñuy jéggaani bitim réew pour que éleveur bi mën a jëm kanam moom ci boppam, mën a yokku ba yëg ko. Bu ñu wax yokkute mooy loo xam ne da ngay jóge fii ñëw fii ci kaw ci koom, mais aussi ci li ngay liggéey nga ci gis njëriñ. Que nit ki tam li mu fekk ay maamam di ko def depuis la nuit des temps, munoo xëy rek ne ko tey nga bàyyi ko. Mais bu ñu leen mosalee ci nag yi, ñoom ñu gis li muy indi, ñu gis nag yooyu ñaar ñett lim la mën indil par rapport ak troupeau boo xam ne dina la sonal te amul trop importance ci wàllu koom. Su boobaa progressivement danañu dem ci mbéy mi. Kon monsieur le ministre, dafa am effort bu ñu war a def en tant que État. C'est un effort pédagogique et d'accompagnement des éleveurs pour que ñu mën a ñëw ci mbir mi.
Ñi ci lépp lu ñeel nag soobu gi ci lu soxal wàllu koppar ak yeneen yi ñuy xeetoo, mu di les jeunes à l'école wu monétique bancaire, ak itam li nga xam ne nag moom moo di seen taxawaay ci lépp lu ñeel wàllu finance ak yeneen yu ñuy xeetoo, bokk na ci regroupement wi nga xam ne wala bokk groupement interbancaire monétique bu UEMOA doon rek daal di amal. Ci loolu itam daal nañ ci amal aw prox ndolu itam daal di amal lancement wu lu ni mel. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Mohamed Seck ci micro Diafra Ba.
Tey tàggat suñu ndaw yi pour que ëllëg ñu mën a doon ay kilifa wala ay dirigeants ci réew mi. Donc Jeune Chambre daf lay jox ay formation, jàngal la nooy doxalee ak nooy def yëpp pour loolu. Ku tey li ñu fi dajale, dañu doon élire présidente Jeune Chambre OLM Dakar Alliance, moo doon élire présidente am. Donc moo installé présidente am, mooy suñu xarit Ruth, moo nar a nekk présidente bi pour 2023. Thème bi nag mooy inclusion financière. Moom nu ma koy tekkee ci wolof mooy di daal ñu bañ a fàtte kenn ci affaire ni ñuy jëfandikoo suñu xaalis. Jox leen jumtukaay yi yu xarale yi ñu mën a def pour inclusion financière. Donc bu loolu wéyee, ñun nga xam ne ñun ñooy seen ay mag, ñooy ay suñu ay jarbaat lañ fi nekk ni ak suñu ay rak. Am na 15 at wala ñeent wala 30 at ci gannaaw, ñun ñoo nekkoon fii ci place bi. Donc suñu taxawaay fii mooy pour accompagner leen, jàppale leen, te nañ ba ñu àgg si fii duñ leen bàyyi ba nga xam ni ñu def tout pour que mandat bi, incha Allah, Yàlla def si jàmm, ñoom li ñu bëgg yëpp Yàlla def ko ci.
Aywa, ñu wutali dëkk bu sell waa di Touba Mbacké. Xam ngeen ni itam altine yi moo ko 6 fan ci weeru février daañu daloo li nga xam ne moom moo di université Cheikh Ahmadoul Khadim. Jàppale ni itam yenn ci ay autorité religieuse ak itam techniciens yi itam demoon nañ ci rek xool liggéey ba na fan la toll. Mu mel ni itam benn pàcc wa ginnaaw xayma nañ ko ci 10 milliards ci suñu ay koppar, waaye liggéey bi lépp nag ma nga tënku ci 37 ci ay milliards. Pape Balla Gaye, Talla Samb ñoo amal reportage bu ni mel, ñu seetaan.
Bâtiment yu am dayoo, daanaka bu ci nekk am ñetti étage. Loolee moom moo nekk ci biir université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba. Lépp nag ñu tënk ko ci liñ naan norme internationale. Am na ci ay UFR, amphithéâtre bu 1500 places, restaurant ak yeneen ci ay bërëb yoo xamante ne dañu fay daal di dalal ay ndongoog yu ni mel. Liggéey boo xamante ne compagnie Touba Matériaux moo ko daal di amal ci njiitalu Abdoulahat Ka.
Silla yi muy UFR yi nga xam ne mooy ñett, cinq bâtiments similaires yi, ak majalis bu mag bi ak majalis grand modèle ak amphi 1500 places bi ak rectorat bi ak bibliothèque ak restaurant bi. Donc yooyu muy juróom-ñeenti bâtiment yoo xam ne mooy silla yi, mooy njàng mu kawe mi.
Université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba, njëg li lépp nag bu ñu ko xayma toll ci 37 milliards ci suñu xaalis. Touba Matériaux moom nag daanaka liggéey bi ñu ko dénk lu tolloog 10 milliards la jar, ñu daal di koy amal gannaaw ba ñu tegee xeer wu njëkk wa ci atum.
Touba Matériaux peut-être mi ngi ci 9 milliards, 9 à 10 milliards, maanaam actuellement ci première phase bi nga xam ne moom lañ terminé. Mais ci terminé bi nag, ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko liggéey nag, gros œuvre bi pare na, second œuvre bi pare na, lot technique yi pare na, amul lenn da ba ci sécurité incendie ak vidéo surveillance ak informatique bi lépp réceptionné nañ ko ak bureau de contrôle yi nga xam ne bureau de contrôle international la.
Liggéey bi nag amal nañu ko ànd ceeg ay experts turcs ngir daal di mën a def ay transfert de compétences.
Li ci kaw ba ci suuf lépp fii lañ ko liggéey ci dëkk bi, monté ko ci dëkk bi, te waa dëkk bee ko liggéey.
Lépp lu jëm ci wàllum kaaraange bokk ci li gën a am solo ci projet bi le, lépp nag tënk nañu ko ci suñu sukkandikoo ci conducteur travaux yu Touba Matériaux di Ahmed Thiam.
Lot technique mooy vidéo surveillance, sécurité incendie ak informatique, ba nga xamante ni foo toll fii ci biir université bi mën ngaa am connexion boo xamante ni soxlawul ngay laaj code, ba it nag mu am la ñuy wax GTB.
Université Cheikh Ahmadoul Khadim ñu nar ko ubbi ci altine jile. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak techniciens yi ñu ngi woy di def réglage yu mujj yi le ngir fexe xew-xew gi doon loo xamante ne lu mucc ayib lay doon.
Ginnaaw dëkk wu sell wa di Touba Mbacké, beneen dëkk wu sell wu nekkul ci réew mi di Màkkatal Mukarram. Xam ngeen ne atum 2023 lépp lu ñeel itam waajtaay li ñu ngi koy amal bu baax a baax, ndaje woo xamante ni nag ñeel na ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàll wi. Bu ko defee bépp rëq-rëq woo xamante ni njort nañ ne mënees na cee am, ñu daal di koy faxas. Lu ni mel, Ibou Diouf ak Jaafara Ba ñooñu fa teewaloon, ñu seetaan reportage.
Muy ab ëtt bu ñu doon waxtaane lépp lu aju ci wàllu aj Màkka. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba waxtaan ak ñi nga xamante ne dañu bàyyi ko biti réew te yëngu ci lépp lu jege wàllu aj mi. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba ñu amal ko ci ay anam yu mucc ayib.
Waaw, at bu nekk dañuy dégg coowal hébergement. Bu Yàlla defee nag ñoom ñu dox ba ñëw bugg ñoo won li nga xamante ne dañ koy soxla ci aj, dinañu dimbale bu baax a baax pour que hébergement bañ a doonati problème. Sénégalais bi nga xamante dafay jóg pour dem umra wala agence bu jóg di dem umra dina xam fan lay teg tànkam, bu yeggee foofu noonu du am benn jafe-jafe.
Lu ñu bëgg mooy suñuy pèlerin ñu teg leen ci condition yu baax, ci condition yu wóor, transport bi mu nekk transport bu confortable, bu baax, tamit mu am benn bañ a am benn problème. Te loolu la ñuy liggéey, loolu la délégué bi tamit di liggéey, te agence yëpp tamit macha Allah loolu la ñuy liggéey.
Naka la ñu war a taxawoo ngir amal aj ci ay anam yu mucc ayib, fexe tamit bi ujaaj yi nekk ci ay conditions yoo xamante ni dina leen may ñu matal bu baax li nga xamante ne moo leen yóbbu Màkka.
Programme bi nga xam ne day yombalal xujjaaj yi dem joxe seeni farata ak encore yombalal ñiy def umra ci waxtu bu ne ci at mi. Ci li ma dégg ci ñoom, loolu mooy seen teewaay fii.
Li ci njariñu voyagistes privés yi nekk ci mooy njariñu askan wi rek. Nu mu gën a yombee, nu mu gën a jàppandee rek, incha Allahu taala dana dimbali voyagiste privé bi ba buy composé prime li nga xam mooy package am dina ko teg ci yoon. Kon gan yi nga xam ñoo ñëw indil ñu ay proposition ci wàllu logement, ñi ngi ñaan li ñu indi yàlla na yéwén.
Dañu ñëw fii ci Sénégal ngir mën a liggéey ak ñëpp ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu aj mi. Bi ñu ñëwee nag, proposé nañ leen li ñuy liggéey, te liñ ci jublu rek mooy fexe ba képp ku ñëw Màkka amal ko ci ay anam yu mucc ayib. Voyagiste privé yi nag lëkkaloog waa Burak United ak Orea Travel sumb nañu waxtaan bi ngir na si pexe. Loolu yëpp ci njàppandalu waa délégation générale au pèlerinage.
Ajum Makka atum 2023, Ibou Diouf, xam nga ne appelu ko Seydina Limaamu Laay Al Mahdi moom moo ko jiitu ay fan sënkëm moom moo ci des. Jàppale ni itam Vision 129 bi nga xam ne boobaak léegi ràññee nañu leen ci liggéeyu ki nga xam ne moom moo di Seydina Limaamu Laay. Ñoom demoon nañ ca xuntuwa ngir rek daal di cet cetal barab ba, bu ko defee itam ñu mën a tertu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gayn yi ñëw ci appel bi. Chérif Alassane Laye Diop moom mooy secrétaire général bu Vision 129. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba ak Jaafara Ba.
Foo xamante ne war nañu fa mbooloo war nañu fa dajaloo pour appelu Seydina Limaamu bi, ñu dem nettoyer ko, dindi la fa nekk ci ay garaawaay ak i mbalit ak leneen, ngir mu doon daal ñu am cadre de vie bi ñu bëgg, ba bu gan ñi ñëwee mën a fekk condition d'hygiène yu mat sëkk.
Si wàllu woowu, Yàlla dogal nag association bi ñu ngi ko créé depuis 2008. Bu appel dee jot, comme ni ma ko waxee, ñu jël 3 semaines yi njëkk yi dañ siy nettoyé bërëb yi lu mel ni Ngor fii xunte mi tey xam ne premier jour appel si ngoon fi la ñu war a dajaloo, fi la mbooloo yëpp di dajaloo, dañ fiy ñëw nettoyé ko, préparer bërëb bi ba mu mën a teeru gan ñooñu. Buñ fi jógee dem fële si Yoof, kër xalifa bi si Yoof ak kër rakkam ya fa nekk yëpp, nettoyé foofu yëpp, jël tali ya fa nekk itam ak bërëb bu tedd bi di jàmmalaay. Xam ne si ñaareelu fanu appel bi fa la ñuy defee cérémonie de clôture bi. Événement bi gën a am solo si appel bi foofu lay amee, muy yoor-yoor bi. Foofu it fa la ñu njëkkee, ndax lay nañu bërëb ba yëpp, la fa nekk si suuf yëpp lay nañu ko, la fa nekkoon si gravats yi jóge si travaux yi ñu fa doon def, jël nañ yëpp nettoyé ko mu génn. Yàlla def itam saa yi ñu koy def mbooloo dañuy jóge fu ne si dëkk bi ngir ñëw ànd si ak ñun. Bu ñu fi jógee tey, incha Allah, weekend prochain ñu ngi war a dem Cambérène, kër xalif bi, résidence bi fa nekk si Cambérène 2, jaar si place yi ñu war a nettoyé yëpp, incha Allah, fekk fa équipe ya fa ne.
Mbokk yi, bu ñu waxee wàllu cet-cetal ak yeneen yu ni xeetoo, xel day dem ci lépp lu ñeel wàllu àllam gi. Bokk na ci loo xamante ni itam mouvement Solution by Spirituality moom lañ doon waxtaanee ci seen ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb, ak itam li nga xam ne moom moo di yàqu-yàqu jikko yi ba ci sax jàmm fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel tënku ci li nga xam ne nag moom moo ñeel seen ak projet Horizon 2026. Waxtaan nañu ko bu baax a baax ci ñenn ci ñoo xamante ni itam teewoon nañ ci boobule waxtaan. Bokk na ci ambassadeur bu Algérie. Dañuy teewlu ki nga xam ne nag moom moo di njiit li, moom Cheikh Baba Diallo, ci micro Alxasan Ba.
Am na benn projet bu ñu tuddee Nursery, muy firi pépinière. Liñ ci namm mooy xale yi am à l'âge de 5 ans jëm 15 ans, ñu former leen sur les lu mooy jikko yu rafet yi, former leen aussi tamit ci ñu xam seen sens de responsabilité, parce que gis nañ ci côté environnement bi, gis nañ ne génération bi tey perte nañ combat bi ba pare pour lutter contre le changement climatique. Ñu ne kon ñun SBS dañuy daw ci ndaw yi, investir si ñoom à l'âge de 5 ans balaa 15 ans, ñoom dañuy nekk les génies de l'environnement et les acteurs yoo xam ne dañuy taxaw pour gagner combat bi di ñëw. Parce que génération bi ñu ñëpp umpale ñu ne presque perte nañ ko, pour ne pas dire perte nañ ko, mais gis nañ ak COP yi fii am COP nangam, mais ba léegi ñu ngi am problème boobu. Léegi nag kon ñu ne ñun nañ daw ci xale yi am 7 ans balaa ñoom ñuy yàq àdduna bi ñu def. Kon loolu ñu ngi investir ci ndaw yi, mais loolu tamit daf ñuy permettre ñu investir ci benn projet bu ñu tuddee Nujumul Huda, mooy la formation des jeunes, mooy les étoiles de la droiture. Parce que ñun dañuy wax ne ku wax ne nit dafa bon tamaaman na simi ay veeram, kenn bonut, nit dafay def manqué manqué. Comme que kenn bonut nag, dañuy fexe ba lumière boobu nga xam ne moo nekk ci moom, ñu fexe ba lumière boobu ñu taal ko. Bu lumière boobu fayee ci moom, nit ki du def lu baax. Kon amul kenn ku bon, ñëpp a baax, parce que Yàlla mënul bind nit ne moom a gën a lépp ba pare bon. Léegi nag pour ñu taal lumière boobu moo tax ñu investir ci xale yi, tuddee ko Nujumul Huda, mooy xale yi nga xam ne dañoo nekk ci lëndëm, dañoo réer, ñàkk fonk seen waajur, comme li nga ko waxee, di def loo xam ne ci réseaux sociaux yi ak yeneen ak yeneen, ñu récupérer leen.
Aywa mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di bural jotaay wi. Waxtu yëkkati ko jot na. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias léegi léegi. Sara Cissé ngeen di àndal ci yeneen i jotaayu xibaar. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah bu 6h30 jotee dinaa teew ngir seen émission Info du matin, ngir daal di faram-fàcce li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi gën a fësal ni ki ëllëg incha Allah ci altine ji. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
Mbokki Sénégal ak àdduna, xew-xew bu mag am na ci famille Mbodj, kilifa ci képp ku sant Mbodj fii ci réew mi ak ci àdduna bi. Alaaji Makumba Mbodj buur joñik, dëgg-dëgg lan moo xew?
Yéen waa Sénégal, toutes les régions confondues, te mboojeen yi nekk fa ak seeni bokk, ñu ngi leen di woo ci organisation yi sargal Aïda Mbodj bi ñu fas yéene def 4 février 2023.